Docteur en sciences politiques et relations internationales, jàngalekat, bindkat, nekk itam conseiller spécial du président de la République, yor it émission ci télé fii ci réew mi. Loolu nag sax nag moo normalul di nekk conseiller président ba noppi yor ay émission di ci wax, di ci fësal sa péete, am déet?
Babacar, ziar naa la, ziar auditeurs yëpp. Yore émission si 2STV depuis 2009, di si fésal dëgg ak jox Sénégalais yi ñi ñëw si émission bi occasion ñu joxe seeni xalaat ak seeni féete ñoom it.
Waaw, xam naa dañ ci mës a débat nu mu gën a xóotee, ndax loola itam yéeme na. Waaye conseil gi nga nekk conseiller Macky Sall ak fi réew mi toll, ak sax démb ñu doon xaar conseil des ministres wax ni samp na projet de loi bu jëm ci li ñuy laam-laamee fan yi, loi buy baal ñëpp ñu teg loxo ci xew-xewu politique yi fi amoon diggante mars 2021 ak juin 2023. Waaye loolu mujjul am ca conseil des ministres. Président da koo fomm wala?
Waaw Babacar, loolu rumeur la woon, te xam nga rumeur moom du saxal dëgg. Président kenn mësu ko dégg mu wax lu mel noonu, mësul yabalit benn ndaw mu wax lu mel noonu. Ñi ko doon wax nag, man mii de xaw ma fu ñu ko jëlee.
Mais est-ce que bu ñu demee ba ñoom Alioune Tine ak ki nga xamante moom Pierre Goudiaby Atepa wax ko, fekk ne ñoom ñooñu daje nañu ak Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, mënuñoo jàpp ni si la ñu waxtaan seen diggante la, donte sax yéen ñi nekk ak moom yëgu leen ko?
Waaw, li nga wax mën na ne ñoom lu ñu waxtaanee ñun yëguñu ko, waaye man mi de loolu moom yëguma ko, te président dégguma ko mu yëy si yàbbi.
Lu ci mënti am, Macky Sall fi mu toll nii dafa jënd glace gannaaw tàngal yi mu doon tàngal, buñ fàttalikoo rawat na diggam ak opposition beeg diggam ak Pastef ak Ousmane Sonko. Lu waral loolu?
Macky Sall dafa mës a jënd glace. Macky Sall musul dox ci fitna, musul woote ci fitna. Président bi ñu tàmbalee liggéey ak moom ba léegi, man 2018 laa tàmbalee liggéey ak moom comme conseiller spécial, waaye président man musuma ko dégg mu wax waxu fitna wala mu woote fitna. Bu fitna amee moom jàmm la mës a woote. 2021 bu ñu fàttalikoo bi fi coow li amee ba ay nit génn àdduna, yal na leen suñu borom jégal ñoom ñëpp, président dafa defoon discours ne mais lu mel nii nan la mënee am, ñun nan lañ mën a rayante, xanaa ñun ñëpp dootuñu ay mbokk. Président man musuma ko dégg mu woote ci fitna wala mu wax waxu fitna, mësta am.
Mais est-ce que yenn actes yi ñuy posé te ñu jàppee ko ay actes politiques, ça peut pas conduire à la violence?
Comme yan?
Mbirum Ousmane Sonko.
Ci mbirum Ousmane Sonko, président lan la ci def luy woote violence? Président dañuy wax tey dañu war a négocier président ak Ousmane Sonko. Président musul jote ak Ousmane Sonko. Président man musuma ko dégg mu wax ci Ousmane Sonko lu dul ñaari yoon. Benn yoon 2019 ba mu koy jaale ay njoñam yu génnoon àdduna bi ñuy campagne électorale accidenté ci yoon wi fii. Beneen yoon ba mu koy boole ci bi ñuy woo acteurs politiques yi ci Covid 19 bi. Mais président amul benn xaar ma yàlla personnel ak Ousmane Sonko, mësta am.
Sonko de ko xañ troisième mandat bi, moo ca taxaw mook ñi mu àndaloon ba sawaay en arrière. Te boo nee amul xaar ma yàlla ak moom, loolu moom xam naa rafetal la rek, waaye biir na ñëpp ne ci réew mi ak àddina ne Sonko ak Macky moom comme safara ak caas.
Bon Babacar, yow loolu munoo ko firndeel tey. Su ma la ne woon indil firnde wax xaar ma yàlla diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall, doo ko def.
Sonko de nee na ca Kër Massar daf may rey mbaa ma rey ko.
Sonko moo ko wax, ñëpp dégg nañ ko. Mais président moom lan la wax? Waxal xaar ma yàlla bi Sonko am ak président amul.
Day bañ sax tudd turam ci interview ñuy am yëpp, bu ñu ko posé question ci Ousmane Sonko di ca tontu jaar ca tur wa.
Waaw, amaan loolu communication wu président la, waaye xaar ma yàlla Moom président amu ko ak Ousmane Sonko. Babacar, wax nga lu amut. Président amul xaar ma Yàlla ak Ousmane Sonko.
Waaw, baal nañ la. Léegi li nga xam ni mooy jàmm ji ñuy woote fi mu toll nii te Macky Sall di ko woote, am ñu ciy dox. Yow itam dégg naa dugal nga ca loxo. Ci fan nga ci yegg, ci wan anam?
Waa, jàmm ak salaam li am nii, lu ñuy mettit lu la di ko naxarlu ba ay nit faatu, ba ku sant Tunkara kooku mën a doon amaana sama doom wala sama rakk, vraiment di ko mettitlu. Waaye ñun mënoon nañ bañ a yegg fii, ndax président de la République moom, mbir am na, élection yi, moom jàpp na ni fi mu toll nii processus bi taq na suuf, mu jël décret abrogé convocation corps électoral. Te balaa loolu, acteurs politiques yu bëri ñëw nañ ci moom ne ko na dakkal processus bi. Ba ñi ci mujjoon le 24 janvier, ñu def délégation, ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñoo ñëpp, présidence def communiqué ne élection bi dafa war a yegg, ñu def ko. Waaye lu ëpp tuuru, bañ demee ba gis ni que Rose Wardini jàpp nañ ko ndax candidature mu warul woon jàll, Conseil constitutionnel bàyyi ko mu jàll. Léegi Conseil constitutionnel, ñu gis ne moom mooy arbitre jeu électoral, waaye arbitre bi nag dafa daanu, ndax arbitre bi bàyyi na candidature yu jàll te warul woon jàll. Ba pare arbitre bi ñu ngi koy jiiñ ger. Arbitre boobu léegi pour mu arbitrer wóolootuñ ko, ba moom arbitre bi sax mu porter plainte. Loolu yëpp président gis ko ne processus bii tax na suuf. Léegi nag moom constitution may na ko article 52 mu jël ay pouvoir exceptionnel, moo tax mu abrogé décret boobu.
FIFA wala CAF musta arrêté match football ndax tuuma guñ teg ci arbitre ci biir match bi wala di junj ak péeteem.
Waaw, match nga wax, match football, te fii match bi sax dooragul, ndax match bi moom mooy élection yi dooragul woon. Balaa match bi la ñu gis ni arbitre bi dafa daanu. Man 2016 dama bindoon benn këyit boo bu ma gisaat tey ne Conseil constitutionnel dañ ko war a dakkal. 2016, 8 at a ngi nii ci ginnaaw. Ñaari argument laa indi woon. Bi njëkk mooy Conseil constitutionnel, ñun dañ saa yi ñu ko laajoon rek mu ne dafa incompétent. Ñu dem ba mu am déficit d'image, ñu jàpp ne conseil bi dafa incompétent. Beneen bi, Conseil constitutionnel, président Abdou Diouf moo ko fi sanc en 1992, dakkal Cour suprême bi amoon 1960. Si France lañ jëlee Conseil constitutionnel, ñoom ñu ngi ko am depuis 1958. France jëlee ko si Allemagne, ñoom ñu ngi ko am depuis 1950. Waaye France bi ñu amee Conseil constitutionnel, amuñu Cour suprême. Amérique bi am Cour suprême amul Conseil constitutionnel. Allemagne bi am Conseil constitutionnel amul Cour suprême. Sénégal rek, ma tuddee woon ko bizarrerie sénégalaise, Sénégal rek moo am Cour suprême ak Conseil constitutionnel. Te Conseil constitutionnel bi ñu ko fi sancee 92, 93, musiba am, ndax rey nañ président ba, vice président Maître Babacar Seye, Yàlla na ko suñu Borom doole yërmande. Léegi ñu dem Conseil constitutionnel, ñu am déficit d'image. Ba léegi Conseil constitutionnel sabab na crise boo xam ne tey ñun taarix dina ko bind. Sénégal bu ñuy jàngaat histoire politique am, crise u 2024 bii daf siy bokk.
Tuuma yi ñu teg ci paa yooyu nekk Conseil constitutionnel amagul firnde.
Waaw.
Commission d'enquête parlementaire bi sax teg nañ ko ci suuf gannaaw procureur def na lu ñuy wax ouverture information judiciaire gannaaw plainte benn ci paa yooyu di Cheikh Ndiaye porté plainte ci tuuma yi. Donc mënee su la wax ba xam conseil bi daanu naam daanoogul.
Waaw, daanu bi mooy dafa am koo xam ni, Babacar, moom si liggéeyam kenn waru koo joxoñ baaraam. Buñ ko joxoñee baaraam tey jii, ubbi nañ information judiciaire, maara day taal yi suñ demee gis ni que ah, dëgg la de, ndekete conseil bi dañ ko ger. Mais kooku processus boobu yëpp conseil bi tegoon, parce que Conseil constitutionnel liggéeyam solo bi mu am mooy moom mooy jël candidature yi, moom moo leen di valider, moom mooy proclamer résultat yi, Moom sax, président bu bees bi ci kanamam lay waat. Kooku, Babacar, dafa war a am lu ñuy woowee irréprochabilité. Kenn warul am lu ñu koy joxoñ. Bu ñu ko joxoñee rek, moom daanu na. Ndax def na ko wala defu ko, léegi information judiciaire bi moom moo koy firndeel, ni moo koy feeñal, ni nga ko waxee. Waaye arbitre bi di arbitrer, waaye jamono jooju ñu ngi koy jiiñ ne dañ koo ger ba pare, ñu ngi koy enquête. Arbitre boobu warul arbitrer.
Est-ce que war na arbitrer waat ci fa ñuy jëm?
Gis nga Georges, li nga laaj ni mu amee solo.
Mooy clamé yi, recours yi. Ginnaaw nee nga warta arbitrer élection yi.
Waaw.
Te yóbbu nañ ci moom ay clamé, est-ce que war na ko arbitrer itam? Loolu la Georges laaj.
Déedéet Georges, beneen bi la njëkk laaj, ndax war na arbitrer waat. Xam nga man 2018, 2016 astafurlah, newoon naa Conseil constitutionnel dañ ko war a dakkal. Léegi crise bii bu ñu fi génnee, mënul ñàkk mukk ñu am ay réformes institutionnelles yu wér yoo xam ne dañu fexe ba lu mel nii waratul am. Ndax conseil bi fi mu toll nii, xel dafa teey si liggéeyam. Benn mooy bàyyi na candidature yu jàll te warta woon jàll. Loolu sàggante la. Ñaari candidature sax, te ñu ngi laam-laame ni yeneen candidature sax am
Yan ñaari candidature? Rose Wardini ak kan nga wax ni dañ leen a jàllale te waruñu woon jàll?
Karim Wade.
Ah d'accord, waa ja Karim jàllul.
Karim dafa njëkk a jàll. Thierno Alassane Sall moom moo def recours, conseil bi càmbaraat ne ah waa dëgg la de, Karim ba muy.
Moo foogoon ni sax jàllale gi ñu jàllale Diomaye ngay junj noonu.
Déedéet, man junjuma. Moom conseil bi dafa njëkk a bàyyi Karim mu jàll. Thierno Alassane Sall def recours, conseil ne ah waa dëgg la nag de, Karim de ba muy def déclaration bi boobu sur l'honneur boobu français la woon ba tey. Kon foofu conseil bi maanaam bàyyi na ñaari candidature ñu jàll, ba kenn ki sax ñu jël ko tëj kaso, muy Rose Wardini. Fi mu toll nii, elle est dans les liens de la détention en mode contrôle judiciaire. Kon loolu dama si ànd ni que war nañ xoolaat institution yi bu baax, parce que am cour suprême ak Conseil constitutionnel, ñaar yooyu Sénégal rek la am.
Bu ñu naree réforme yooyu yëpp te élection yi ñu ne le 15 décembre, réforme yooyu ça doit prendre du temps. Est-ce que kon 15 décembre dana doy?
Waaw, xam nga fi mu toll nii, affaire élection yi ak dàq ko dafa nekk ci intersection bu complexe diggante légistique, légal, judiciaire, juridique, yooyu yëpp moo ko séq.
Ak juridisme bu bëri ku ne di wax.
Waaw, mooy juridique. Juridique, xam nga ñeent yooyu moom moo séq affaire bi: légistique, légal, juridique ak judiciaire.
Bu ma nee juridisme sax mooy ku ne di jéem a xëcc mbàjj mi, malaan mi jëmale sa boor.
Waaw, xam nga wàllum yoon moom, Babacar, interprétation ci loi moom mëneesul ñàkk. Moo tax sax ñuy wax jurisprudence. Tey loi boo mënti jël wala décision politique boo mënti jël ak décision juridique boo mënti jël, mën na am ku xëcc jëmee nale, keneen xëcc jëmee nale. Tey ñaari professeur de droit agrégé dañuy déggoo ci lii, keneen ñeneen ñaar ne déggoowuñu ci, ànduñu ci. Gis nañ ko fi ci affaire troisième mandat bi. Am na ay professeur droit yu taxaw ne président de la République am na droit def ko.
Mais yéen njabootu Macky, est-ce que cohérent ngeen ci nii ngeen taxawee ci yëf yi ak lii ngeen di wax ci Conseil constitutionnel ne gannaaw dañoo am njortu ger jëmale ñeen ci ñenn ci ñoom, dañoo war a dakkal yëf yi? En même temps bu ger amee, am na ko geraate, te tuuma itam dafa tegu ci Amadou Ba ne moo ger gaañ yi, te moo ne moom yéen a ngi ko bàyyi place am mu nekk premier ministre, te ngeen ni ba léegi mooy seen candidat. C'est pas cohérent. Xalab Conseil constitutionnel mi ngeen ni c'est dañoo corrompu, corrupteur présumé bi ngeen bàyyi ko place am. Xam nga loolu yi fi caaxaan dëgg.
Waaw, yow mën nga ko tuddee nu mu la neexee. Président de la République tey moom moo am sañ-sañ, moom la constitution jox, moom rek fii ci kaw suuf, mu mën a arrêter processus électoral ba pare Assemblée nationale fixé beneen date noonu. Parce que président bu xasee ba jël décret bi abrogé corps bi, abrogé décret convoqué collège corps électoral, processus bi dafay arrêté. Léegi li nga wax dafa am solo, mooy Amadou Ba moom jiiñ nañ ko ne dafa geraate, mais moom nee na loolu dafa bëgg ñu leeral ko.
Buggul moom deram tilim si loolu.
Ki wax kese.
Ki wax kese mooy.
Ki wax.
Waaw.
Fa la ko yemale. Est-ce que déposé na plainte comme ni ko ka ñu jiiñ ne dañ ko ger?
Information judiciaire am na.
Oui, information judiciaire, mais c'est à la suite de la plainte du juge constitutionnel, mais pas de Amadou Ba.
Waaw. Léegi
Pourquoi moom yóbbu ko moom ci boppam, yóbbu ko yoon?
Loolu dina la ko ma indi la Amadou Ba, nga laaj ko ko mu leeral ko. Waaye yoon bu feeñalee, bu ñu defee enquête ba mu leer nigam ger na wala gerul, ah, su boobaa nag il faudra tirer toutes les conséquences.
Léegi tànki jàmm yi ñuy wax nii ak Sonko mi jàpp ne war naa génn, mook ñeneen ñoom Diomaye ak yeneen gone yeeg kilifa Pastef gi ñu téye ci kaso beeg léegi, est-ce que ci seen gis-gis lees war a gaaw a def la ngir dialogue boobu mën a am? Yow personnellement, noo ko gisee?
Man personnellement, ni ma ko gisee mooy sunu dund dafa am ñaar yu si am solo lool. Benn mooy yoon, ndax dund bu amul yoon, dund boobu anarchie lay nekk ak pagaille ak désordre. Beneen bi nag mooy waxtaan, parce que waxtaan su amul rek fitna mooy am ak deret buy tuuru ak guerre. Kon ñun nañu fexe ba sunu yoon ñu dëgëral ko, bu kenn nërmel yoon bu mënti nekk, muy constitution, muy loi, muy règlement, nañu dëgëral sunu ay yoon. Waaye loolu warul tere ñun ñu waxtaan su fekkee jiixi jaaxa dafa am. Loolu man dama si ànd 1000% ne que ñun bu ñu waxtaanul, Babacar Fall, Georges, mais lan la ñuy def? Xuloo, xeex, ŋaayoo.
Léegi ñi dee perte, ñi deele perte, ñi yàqule perte.
Waaw.
Yéen politiciens yi ngeen di arrangé seen biir quoi.
Bon, léegi man duma politicien par exemple. Babacar, foofu da nga juum. Man musuma am carte parti politique te fasuma ko yéene jël.
Bàyyil ma boole la ci njabootu Macky rek. Pour woyofal kàddu gi.
Damay boole Da nga may boole si njabootu Sénégal.
Mais seetlul li ma la wax: ñi dee perte, ñi dee perte, ñi yàqule perte, ngeen toog seen biir nag maintenant di arrangante.
Waaye léegi nag may boole si njabootu Sénégal. Léegi ñi dee vraiment ñu ngi leen di ñaanal suñu borom. Damay profiter si loolu, Babacar, fàttali ne manifestation, constitution moo ko maye. Constitution bu Sénégal, da nga am liberté pour manifester, waaye manifestation yooyu bu mu mënti nekk dafa war a méngoo ak li yoon wax. Te yoon li mu wax mooy da nga war a ut autorisation ba am ko. Soo amul autorisation, soo demee ci manifestation bu mënti nekk, da ngay nekk en danger, parce que bu ñu daganalul manifestation rek, dañ koy disperser, te boobaa violence dafay am. Te ñiy yor force de défense et de sécurité dañu yor ay gànnaay, te gànnaay yooyu ñoom mën nañ ko dóor nit, mën na see dee. Kon maa ngi ñaan ñii kilifa yi nga xam ne dañ yor ay organisation, dañ yor ay parti politique, dañuy fexe ba ñu méngoo ak yoon. Bu ñuy dem manifestation, manifestation ñu autoriser ko. Bu la kilifa joxul autorisation, nga toog muñ xaar ba keroog nga am autorisation. Lu ko mooy rek, xale yi mën nañ ci dem, mën nañ ci gaañu.
Mamadou Sy Tounkara, conseiller spécial président de la République, docteur en sciences politiques et relations internationales, jàngalekat, bindkat, yor émission 2S di def lu ko neex. Jërëjëf, yendu ak jàmm ba beneen. Ñu ngi ziar soxna Naata.